Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال.
لم يزل نوره بعين الإله في انتقالي في الكون بعد انتقالي.
Ma demaat. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di Cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nag dañoo ñëw ak yéen ci benn édition spéciale, ñu dalal sunu xarit, sunu mag, sunu soppe Oustaz Thiam, doon koo xamante ne bii borom xam-xam la lool, waaye nag ku gis titre bi xam li nga xamante ni moom la ñu war a waxtaanee. Muy édition spéciale boo xam ne ñu ngi ko jagleel gàmmu Thiamène Sam Baramata. Incha Allah danañ ci ñëw ci biir gàmm gi ak waajaay gàmm gi, waaye danañ ñëw sax ci historique gu gàmm gi, waaye danañ ñëw itam ci cosaanu gàmm gi comme ni ngeen ko xamee, waaye itam danañ ñëw ci wàllu gàmm gi, tàmbaliment bi nan la méttee woon, ndax gis nañu booy liggéeyal Yàlla début ba day xaw a jafe, waaye nag boo dee ba ci kanam bu ko Yàlla nangoo na muy barkelee. Loolu yëpp danañ ci ñëw incha Allah bi ak ay laaj incha Allah. Kon Oustaz Thiam, ñu bàyyi la nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki chaîne Cabinet Tawfekh TV, ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre chaîne bi, di leen ziyaara waaye di leen ndokkeel, di nuyu itam Serigne Malick mi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi, di ko ndokkeel bu baax waaye di ko jaajëfal ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV, waaye di ko jaajëfal itam ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal réew mi, ndax lii dafa bokk ci liggéeyal réew mi, ndax nekk na jumtuwaay boo xam ne nit ñaa ngi ciy wax li nga xam ne moom lañ bugg a wax, te xëy na suñ ko amutoon liñ bëgg a wax duñ ko mën a wax. Kon loolu liggéey la boo xam ne mu ngi koy liggéeyal Sénégal.
Mu ngi koy liggéeyal askanu Sénégal. Ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax, di ko ziyaar bu baax ci loolu, di am mbégte nag ci teew bi nga xam ne teew nañ ko ci plateau bi, fas yéene def ak sëñ Malick émission bu am solo bii nga xam ne mooy wàccaayu gàmmu Thiamène Samba Ramata. Di wax daal asalaamaaleykum wa rahmatullah. Am nañ mbégte lool ci teew ci plateau bi, ndax namoon nañ plateau bi te yaakaar naa chaîne bi yàkkamti woon nañu, te borom yàgg nañoo wax pour ñu amal émission, waaye xat-xati jamono moo ñuy tënk rek ba tax léegoo léeg ñëw fii di jafe. Waaye alhamdulilah bi nga xamee ne Yàlla jàppandal nañu tey ñu mën fee ñëw, di sant Yàlla bu baax daal.
Jërëjëf al oustaz, ñu ngi wax ne jotaay bi am na solo, ñu ngi kontaan ci ñëw bi nga xam ne seq nañ ko, war nañ ko seq plateau bi incha allah. Léegi balaa ñoo ñëw sax ci programme bi dëgg dëgg dëgg, buntu ji la njëkk a laaj mooy Thiamène Samba Ramata. Tey ko fa bëggoon a dem di suivre ni xamul fan la dëkk ba nekk, nga bëgg ko expliquer Thiamène Samba Ramata fan la nekk ak yenn yoon lay jaar, yenn leeral nga ko ci andil.
Macha allah sëñ Malick, loolu boo ma ci laajee danaa ci sawar a tontu. Li tax ma ci sawar a tontu mooy Thiamène Samba Ramata dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku cosaan la. Su ma ne jëkku cosaan la, mooy dëkk la boo xam ne bu yàgg la. Te bëri na ñoo xam ne ñu ngi dégg tur bi te wax dëgg Yàlla mosuñu faa dem. Te li tax mosuñu faa dem xëy na jëfeek dem fa moo tax. Thiamène Samba Ramata dëkk la boo xam ne mu ngi ci commune Kër Socé.
Commune Kër Socé.
Waaye dafa mel ni dafa génn Kër Socé, ndax dafa jéggi commune bu Ndiédieng, dugg ci biir dem ba nekk ca gannaawam. Mu nekk dëkk boo xam ne dem fa métti na lool nag. Métti na lool, rawatina boo xamee ne nawet bi dikk na. Ndax li ko dalee Laamaram dem ba Ndiédieng ran-ran la boo xam ne dëgg-dëgg foo natt naqadi gi weesu na ko. Li nga ci mën a maslaa ci noor bi sax bu newetee dëgg-dëgg pour nga maslaa ko ci dafay jafe. Ba am na taw yoo xam ne su ko tawee bu sebetee mën nga toog une heure de temps wala un jour boo xam ne oto du fa mën a jaar, vélo du fa mën a jaar, ndax métti gu mu métti. Te foofu sax nag moo tane, ndax boo demee ba Ndiédieng war a jógee Ndiédieng jëm Thiamène Samba Ramata, dëgg-dëgg mën nga wax ne jéggi siraat la, ndax ndox ma fay nekk ba léegoo léeg dañuy wër ay kilomètres kilomètres ba romb Thiamène tiim ko soog a dëppaat dem Thiamène.
Ndax day mel ni même ñun bañ fay ñëw sax jamono dafa mel ni da ñoo xam dañuy wëri.
Jeex na tigi, loolu am na.
Ah, léegi kon bu ñu déggee kàddu gi, kon Thiamène Samba Ramata mu ngi bokk ci commune bu Kër Socé. Lan mooy taxawaayu maire ba ci li nga xamante ne bii maire moo ko fa war, ak lan mooy taxawaayu état ci li nga xamante ne bii état moo ko fa war ci dëkk boobu? Ak tamit ndax yéen itam da ngeen duggul ci politique wala dara, te est-ce que bu fekkee dugg leen ci politique, est-ce que jotul ngeen am leader boo xam ne dafay mën di kaasal Thiamène Samba Ramata?
Macha allah sëñ Malick, waaw, taxawaayu maire wala taxawaayu
état
ci dëkk bi dëgg-dëgg bari na. Xëy na nag am na luñ ci def, waaye li ci des bari na, moo tax ma ne taxawaayam bari na. Ndax tey dëkk ba la nga xam ne manqué na fa tañ soxla ko dëgg-dëgg bari na. Bokk na ca mooy yoon woo xam ne buñ bëggee génn génn ci heure buñ bëgg a génn te duñ ci am benn jafe-jafe. Yoon boobu soxla nañ ko te ay at a ngi nii ñu ngi ciy daw. Mu tëñu. Hôpital boo xam ne danañ ci mën a faju ci saa bu suñ yaram sutaatee, wala bu sunu jigéen ñi di am nekk ci wàllu jigéen muy amam doom, mu mën a jàppandi ca fañ bëgg a dem. Dëgg-dëgg loolu itam jafe nañu te bokk nañ ci ñi ko war a am. Hôpital ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dëgg-dëgg dëkk bi soxla na ko te amuñu ko. Kon ñu gis ne état wax dëgg Yàlla mu ngi am lu muy def, waaye nag bëri na loo xam ne war na koo def ci dëkk ba te defu ko. Rawatina nag ki nga xam ne tey moom la Yàlla def mu nekk maire ci commune Kër Socé. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal, ñu ngi koy nuyu au passage, muy monsieur le maire Malick Ndiéguène. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la, mi ngi góorgóorlu, waaye nag am na lu des lu bari loo xam ne ñu ngi koy ñaan daal mu gën caa bàyyi xel te gën caa taxaw, ndax Thiamène bokk ci dëkk yi nga xam ne dëgg-dëgg danañ nangu ne ñoom bokk nañ ci Sénégal.
Macha allah.
Loolu daal moom la ñuy ñaan état, waaye moom la ñuy ñaan ki nga xam ne moo fi nekkal état di monsieur le maire Malick Ndiéguène.
D'accord, léegi dëkk ba bu ñu xoolee ci biir dëkk ba am na ndox, kon am na courant wala?
Waaw, am na ndox, wax dëgg Yàlla. Loolu it ñu ngi koy gërëmee monsieur le maire Malick Ndiéguène, ndax bim ñëwee ci mairie bi, ci bopp mairie bi, ci la ñu Yàlla soog a wërsëgal ndox. Wax dëgg Yàlla def na ci effort lool.
Ndeysaan.
Ba tey it ci ñëwam ci bopp mairie bi ci lañ amee li nga xam ne mooy courant. Ba tax na dëkk bi am na ndox, am na courant.
Macha Allah.
Waaye ndox mi nam war a mel ci matale, matalewu ko, ndax léegoo léeg mën nga xëy ba jant soo ndox du fa am. Ndax robinet yi duñu xelli.
Ndeysaan.
Loolu itam lu ñu war a taxaw saafara ko la, ndax jafe-jafe la boo xam ne sonnal nañu bëri. Ba tax na sax ñu ci bëri dañuy obligé di def ay pexe ngir am ay teen, ngir man cee faj seeni aajo ci bu ñuy sangu wala bu ñuy jaamu Yàlla wala bu ñuy togg seeni ñam. Loolu daal mooy li nga xam ne sëñ Malick mooy li ci nekk.
Macha Allah.
Incha Allah.
Kon fi nga toll am na solo. Ba tey ñu fax leen ne ñu ngi ci édition spéciale bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel gàmmu Thiamène Samba Ramata. Ba tey dañuy des ci biir dëkk ba, maanaam bu ñu xoolee ñu ngi dëgmal événement. Mais laata événement bi, ndax maire moom mu ngi doon maanaam la campagne bañ ca tolloon, ndax maire duggoon na biir Thiamène Samba Ramata ba gis situation yi ngeen di dund ak kàddu yam ci jëloon. Kon daa mel ne dox na ab paa, ndax indi na ndox, indi na courant. Kon est-ce que jotul yéen tamit ngeen def benn délégation boo xam da ngeen di dem ci moom, ngeen wax ko ne ko dëgg-dëgg comme yaa ngi jéem pexe waaye des na, est-ce que jotul yéen ngeen wax ko seen programme ci li leen manqué pour mooy mu mun koo xam, bu fekkee amul leen fa, amul fa responsable boo xam ne moo ko nekkal ci dëkk ba?
Macha Allah, sëñ Malick, monsieur le maire, wax dëgg Yàlla, su ma ko sañoon a wax dama lay wax ne la Thiamène Samba Ramata moom mooy ki ko moom. Ndax boo jëlee population bi nga xam ne moo nekk Thiamène Samba Ramata, man nga ne la ëpp ci population ba moom la ñu àndal. Kon kooku am na ku ko fa nekkal.
Dëgg la.
Ci mag ñi ak ci ndaw ñi nag, li ma wax nii. La nekk ca dëkk ba dara ump ko ci, ndax ñëw na fa, ñëwati fa, ñëwati fa. Te bëri na ñoo xam ne am nañ relation ak moom, di wax ak moom téléphone. Ñenn ñi dañuy dem ba ci commune ba dëgg-dëgg di ko wax sunuy soxla. Ba ci man mii démb démb rek laa mujjee wax ak moom ci loolu. Xamal ko ne ko nag dañuy dëgmal événement, te am loo xam ne danañ ko soxla ci événement bi, muy éclairage boo xam ne dëgg-dëgg dëkk bi dana mel ni mu war a mel ci leer. Ndax am na làmp yoo xam ne doon nañ tàkk te dañoo mujj fay. Boo demee buntu kër imaam am na poto bu fa nekkoon, làmp bi fi mu ne day maas di tàkk ka fay. Boo demee buntu kër borom dëkk itam làmp ba fa nekkoon léegi dafa fay, ak yeneen i làmp ak yeneen i làmp. Kon moom lii xew ci dëkk bi mi ngi koy xam. Te dëkk ba sax Yàlla dogal na ñaari conseiller amoon nañ fa. Kenn ki nag Yàlla dafa dogal mu wàññeeku. Ñu ngi ñaan yan na ko Yàlla xaari àjjana te yërëm ko.
Amiin yaa rabbal.
Waaye nag kenn kaa nga fa, lépp luy xew ca mairie ba da koy xam. Te it lépp luy tawatu dëkk bi dañ ko koy jox mu koy yeggee ca mairie ba.
Macha Allah.
Kon ñoom yaakaar naa lii xew ci dëkk bi daal dara umpul leen ci.
Alhamdulilah.
Waaw, macha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf. Kon tontu bi am na solo. Léegi nag Oustaz nag dañuy dugg nag ci dëgg dëgg nag li waral nag édition spéciale bi. Dañoo dëgg mal gàmm le 2. Dañuy njëkk a taxaw ci man képp ku may dalal bu ñu amee événement ñu koy waxtaanee. Li ñu njëkk a tàmbalee mooy début ba. Ndax tàmbalement dafay métti. Waaye après rek alhamdulilah. Léegi biñ la doon laaj, li lay njëkk a laaj mooy gàmm gi, tolluwaayu gàmm gi ca tàmbaliment ba ak ren mooy ñaata édition, balaa ñoo dugg sax ci dëgg-dëgg programme bi.
Macha Allah, sëñ Malick, xam naa wax ci tolluwaayu gàmmu gi de ca la jiitu mën naa jafe ci man. Li tax mooy gàmmu gi dafa jiitu sama juddu.
Ndeysaan.
Ndax sunuy maam ñoo daan taxawal gàmmu gi te amoon ci ndigal lu bàyyeekoo ci sëriñ bi, muy Mawlaana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu.
Allahu anhu.
Ñooñu biñ demee ba nga xam ne seen kàttan mënatu ko, seenu njaboot muy sunuy baay jël loolu ci ñoom, ñoom it di ko dundal. Mu daan am at mu ne Ci benn date boo xam ne mosul soppeeku, muy 28 janvier.
28 janvier.
Moom la daan doon ci sunuy jamonoy baay.
Ndeysaan.
Nga xam ne mosul soppiku. Waaye jamono yooyu ñun am na luñ ci fekkee tuuti, donte le bariwut. Mu daan nekk lu jafe, daan nekk lu métti. Li tax mu daan jafe mooy jamono yooyu xëy na ni yu bëri jàppandee ci jamono bi, booba jamono jàppandee, booba jàppandee wutoon noonu ci jamono jooja. Te it ni am-am bi gën a fësee tey ca dëkk ba, booba itam demee wutoon noonu. Waaye ànd ak lu mu daan mitti mitti ak li mu daan jafe-jafe, sunuy baay daan nañ góorgóorlu wax dëgg Yàlla ba daan ko amal ba mucc ayib, ba nga xam ne ku fa ñëw da nga xam ne dëgg-dëgg lii moom am na taxawaay bu rafet boo xam ne mànkoo ang ci, dimbalante ngi ci, jàppandoo ngi ci, ba tax mu mën a sottee noonu. Kon daan na jafe lool ca jamono yooya. Alhamdulilah, bim ñëwee itam ba egsi ci ñun ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci yëf yi di ko doxal, wax dëgg Yàlla commencement bi métti woon na. Ndax li taxoon mu métti mooy mbooloo moo gis rek dana am ñu ànd ci ne nañ defar lii, waaye dana am ñoo xam ne duñ ca ànd.
Contrecarré, waaw.
Te la ca yéeme mooy da nga ci gis ku bokk ci seen biir ba noppi wane ne ci seen biir la bokk, te fekk àndut ci. La koy yàq moom moo koy wax, la koy saboté itam moom moo koy def. Loolu nag amoon na mu métti lool.
Ndeysaan.
Waaye teewul ñu gëm li ñu gëm, ànd ceeg lenn ci ay mag ñu baax ñoo xam ne wax dëgg Yàlla lu baax rek moo leen ñor. Te buñ gisee ndaw lu ci nekk danañ la dimbale, may la fit, ñaanal la Yàlla, dimbale la ci seeni xalaat. Xëy na loolu tax na yëf yi di wëy ba à la fin fi mu toll nii daal mujj na yombut lool, waaye mujj na yomb. Ndax lu ci bëri soppiku na ba ndawi dëkk bi ak waa dëkk bi yëpp mujj nañ xam ne lii lu baax la, lii lu am njëriñ la, te mbiru dëkk bi la.
Dëgg la.
Kon ñëpp ci war a ànd, ñëpp ci war a bokk def ci seen am-am ngir yëf yi mën a réussir. Rawatina sax ren moom maa ngi koy wax président, nee naa ko gis naa loo xam ne mosuma koo gis wax dëgg Yàlla ci bi yëf yi egsee ci suñu loxoog tey, muy ñoo xam ne mosuñoo bokk ci wàllu cotisation gàmmu, mosuñu ci jéem a participer ci dara. Te ren wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp seen participation ñëw na. Te it dañuy mànkoo di organiser wu, àndandoo organiser ba nga xam ne macha Allah, loolu sant Yàlla la.
Alhamdulilah.
Boo xam ne signe la buy wane ne dëgg-dëgg yëf yi mi ngi yomb.
Macha Allah.
Mi ngi yomb, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Incha Allah.
Macha Allah, jotaay bi am na solo, waaye rek ba tey ci biir mbokk yi danañ waxtaan tam. Xam ngeen ne jógee nañ ci gàmmuk tey ba ñu seen mu nekk gane ak àdduna Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye. Danañ ci ñëw incha Allah rabbi waxtaan ci incha Allah. Waaye ba tey dañuy des ci bés bi. Bés bi ajuma ji di ñëw la.
Incha Allah.
Incha Allah, programme bi nan lay demee, sëñ Thiam?
Waaw sëñ Malick, programme bi moom yaakaar naa ñi ko xamoon nam daan demee noonu rek lay continuer di demee incha Allah. Mooy buñ demee ba ci bisu gàmmu gi, muy ajjuma incha Allah le 2, bu ñu xëyee 8 heures ba 11 heures, dañ fay wàccee ay kaamili alquran. Loolu nag defuñu ko ngir dara, waaye dañ koy def ngir ñaanal Yàlla sunuy maam yeeg, sunuy baay yeeg, sunuy xarit yeeg, mbokki jullit yi nga xam ne Yàlla moo leen jël ba duñ fekkewuñu yëf yi. Ñu ñaanal leen Yàlla mu beesal yërmande ci ñoom te xaare leen àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Waaye itam ñaanalaale Yàlla jullit yi ak réew mi, Yàlla defal ñu jàmm joo xam ne dëgg-dëgg kenn ku nekk da nga yëg ne Yàlla defal na la jàmm. Loolu daal mooy li nga xam ne moo sabab ñuy jàng kaamilu alxuraan yooyu. Ñaan Yàlla bés bi itam Yàlla def ci tawféex joo xam ne jàmm rek ak xéewal ak taraanga lañ ciy gis.
Amiin yaa rabbi.
Bu ñu bàyyeekoo ci loolu, dañuy dem dallu, xéewlu bu waxtu tusubaar bi jotee. Buñ ci noppee 17 heures ba 19 heures dañuy amal cérémonie officielle bi nga xam ne macha Allah ay kilifa diine danañ ko fekkee, ku ci mel ni Cheikh Omar Ousmane Fati Niass, di doomu Cheikh Ousmane Fati bu Medina Baye, ak Cheikh Aboubacar Niass di doom ci Cheikh Ahmad Tidiane Niass, doomu Mawlana Cheikh Ibrahim, muy xalifa bi nga xam ne moo fi bàyyeekoo at yi ñu génn.
Ndeysaan. Waaw.
Ñooñu danañ teewe cérémonie officielle bi ak macha Allah Kilifa ya nga xam ne ñoo nekk ca dëkk ba ak tund yu ko wër, incha allah, ak autorité yi. Su ko defee ñu waxtaan ci wàllu dëkk bi ak wàllu diine ji, laaye biir jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo fay teew, laltaayee ko gàmmu gi. Buñ demee nag ba 20 heures, fekk ñu julli timis ba noppi, incha allah dañuy jublu ci conférence bi. Conférence bi nag ki koy animé mooy Oustaz Ibrahima Biteye, ñu gën koo xam ci Sagar Biteye. Macha allah, di borom xam-xam bu màgg bu siiw boobu nga xam ne bëri na tey ci Sénégal ñoo xam ne xam nañ ko, ndax mi ngi wër télé yi, mi ngi dem ci dëkk yi, macha allah, nekk daal kuñ xam. Mooy def conférence boobu. Bu ñu demee ba 23 heures, danañu amal géewub sikar.
Géewub sikar.
Waaw, ki koy animé mooy Seydi Barham Niass ak groupe ba nga xam ne moom lay àndal ca zikar soosa. Barham Niass nag di doomu dëkk ba. Wax dëgg Yàlla, loolu nekk suñu fierté. Ñu koy ñaanal Yàlla moom it fi mu bëgg a yegg, yal na ko fa Yàlla yeggale ci darajay Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Buñ demee nag ba 0 heure jot, ci la ñuy lal gàmmu gi. Ki koy animé nag mooy Cheikh Omar Ousmane Fati Niass. Moom mooy taxawee guddi googu di nettali xissa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxtaanee saxaaba yi, waaye di waxtaanee itam sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim ba bët set incha allah. Su ko defee ñu ñaanalante Yàlla ba beneen année incha allah. Kon programme bi nii lay tëddee bu soobee sunu borom.
Programme bi riis na lool al oustaz, xam naa danañ ci ñëwaat ca kanam. Waaye ba tey dañuy des ci conférence bi, ndax jàpp nañu thème bi nga xam ne moom la ñu Cheikh Ibrahima bi tey war a andil ca jour ba.
Waaw, macha allah, déggantewuma ak moom nag. Waaye président waxoon naa ko ne ko comme xëy na yaa ma gën a am jot, fexeel nga déggante ak moom, nga wax ko ne ko ñaari thèmes yi daal bëgg nañ mu waxtaanal ñu ci benn. Benn bi mooy Baay ak soufisme.
Soufisme.
Baay ak soufisme. Maanaam nan la Baay gisee woon soufisme ak njëriñ li nekk ci soufisme.
Waaw. Soufisme.
Beneen bi ci des mooy mu waxtaanal ñu ci Baay Ñas ci boppam moom mooy kan.
Macha Allah.
Ndax ñaari thèmes yi dañ ko li tax ñu xalaat ko.
Actualité la sax.
Actualité la, jeex na. Ndax gis nañ ni ñuy joxoñee suñ nitu Yàlla yi ci sunu réew mi, rawatina suñ mbokk yi nga xam ne ay jullit lañ te nekk ci yeneeni camp. Ñu ngi ñuy sànni xeer jamono yu ne.
Ndeysaan.
Loolu moo tax ñu bëgg mu waxtaanal ñu ci Baay ak soufisme, ngir ñu xam ne lii du ay caaxaan, waaye lii am na sukkandikuwaay.
Ndeysaan.
Bu ko defee su fekkee ne boobu jàppandiwul, mu waxtaanal ñu ci Baay ci boppam mooy kan. Ndax li tax ñu tànn ko itam, taalibe dafa war a xam sëriñam.
Baay ci boppam moom mooy kan rek, buñ ko andee rek xam ne tasawuf dëgg la ñuy waxtaane.
Tigi tigi tigi.
Léegi man li ma kontaan loo nag ci ba may indil thème yi, maanaam ñenn ci ñoom bu ñuy wax ñoom duñ ñu considérer ñoom comme jullit.
Dëgg la.
Ñoom li ñuy wax mooy ahlu biddaa.
Dëgg la.
Yow ba nga ñëwee di wax, nga ne suñuy mbokki jullit. Loolu nag yet la bu dal ci seen kaw.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom waa tasawuf ñoom lii lañ xam, ñoom duñ génne kenn kuy wax laa ilaaha illallaah.
Déedéet, wallaay ndeysaan.
Jërëjëf tam am na solo lool Léegi nag ban alaaqa moo leen boole ak Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass?
macha allah. Waaw sëñ Malick, alaaqa bi ñu booleeg Mawlana Cheikh Ibrahim dëgg dëgg dafa rëy. Ndax su ma ko doon bëgg a tënk, damay wax ne alaaqa bi ñu boole mooy bëgg a baax te gis ne moom Yàlla baaxal na ko ba noppi. Bëgg a baax mooy li ñu boole ak Mawlana Cheikh Ibrahim.
Wallaay ndeysaan.
Te ñu gis ne moom Yàlla baaxal na ko ba noppi.
Dëgg la.
Ndax liñ jot a yër ci ay mbindam, gis nañ ci mu wax ne wasaana ilaahi nafsiya dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Mu ne man Yàlla moo ma ñoŋalal sama bakkan ba diiru jamono doo ma gis mukk ma def lu wute ak sharia.
Dëgg la.
Kon kooku dëgg-dëgg Yàlla baaxal na ko. Ndax jamono beeg ni mu mel ci ay xeeti galgal, ay xeeti ñaawteef, Yàlla dimbale la ba yow amut ci benn yoon booy def lu ute ak sharia. Dëgg-dëgg ku Yàlla baaxal rek moo man loola.
Dëgg la.
Waaye gisaat nañ beneen yoon mu wax ne samay taalibe seenu mbaax mooy li ma itteel. Seenu mbaax kese mooy li ma itteel. Loolu ku baax rek moo ko mën a am, waaye moo ko mën a bëgg. Lii moo tax ñun ñu ànd ak moom dëgg-dëgg te am ci moom cofeel goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem.
Dëgg la, macha Allah.
Ndax kat wax na beneen yoon ne wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila xadrati lbarri rahimi ilahina. Xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi, sama jubluwaay ci ñoom wala sama namm-namm ci ñoom mooy ma omat leen jëme leen ca péyub Yàlla ba nga xam ne Yàlla mooy barru mooy rahim. Kon bu fekkee ne kooku lii mooy bëgg-bëggam, lii mooy jubluwaayam, te yow it nga bëgg a baax dëgg-dëgg, faaw nga ànd ak moom. Kon alaaqa bi mooy li ñu boole ak Maulana Cheikh Ibrahim. Dañoo bëgg a baax, gis ne ku Yàlla baaxal la, ñu ànd ak moom ngir ñu baax. Te wax na ne arab yi dañuy wax ne maa aflaha man aflaha illa bi sohbati man aflaha.
Wallaay ndeysaan.
Nit mënul baax wala kenn mënul baax lu mooy ne da ngaa ànd ak ñi baax kese.
Ñoom baax wallaay.
Kon alaaqa bi rek mooy li ñu boole ak moom, radiyallahu taala anhu.
Macha Allah, tontu bi am na solo, yal na Yàlla barkeel. Ba tey mbokk yi, ñu wax leen ne ñu ngi ci édition spéciale bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel waajal gàmmu Thiamène Samba Ramata.
Amiin yaa rabbal
Thiamène Samba Ramata mu ngi bokk ci commune bu Kër Socé, incha Allah rabbi. Léegi itam ndax da ngeen tëral ay lim ci alquran, maanaam ay kaamil yoo xam ne da ngeen ko tëral pour képp ku jàng balaa bés ba nga ñu mën ko dajale pour jour ba ngeen boole ko kaamil yi ngeen di jàng, wala da ngeen di bàyyi ba jour ba rek ngeen jàng li ngeen di jàng ci kaamil yi?
Waaw kay, macha Allah, jërëjëf sëñ Malick. Loolu itam wax dëgg Yàlla defuñu ko, ndax tëral ab lim bi suñ ko defee xëy na mën nañoo bañ a egg ci lim bi ñu soxla, ndax jamono bi dafa xat te dëgg-dëgg itti yi dañoo bari. Moo tax ñun niñ faral di baaxoo di defee mooy ne dañuy xaar ba ca bés ba. Danañ am nag suñuy mbokku taalibe yoo xam ne ñii ay sëriñ daara lañ, ñii ay dongo daara lañ, nekk ci daara yi, ñu sas leen ku ci am jot rek loo ñu mën a jàngal ci kaamil rek nga def ko. Su ko defee loola luñ ca am, buñ demee ba ca keroog bés ba lañ cay jàngaat, ñu boole lim boobu incha Allah xatmu ko, ñaanal Yàlla réew mi, ñaanal Yàlla sunuy wëy jiitu ak mbooleem jullit. Nii daal mooy ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee kaamil bi, sëñ Malick.
Macha Allah, tontu bi am na solo. Léegi nag tey yow ci sa jàngat tey, gaa yi xam ne it lii avant premier la rek, bis bi dëgg-dëgg la deux la incha Allah. Waaye tey yow bi ñu la doon laaj ci sa gëstu, ñu ne la kan mooy Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, yan mbir nga ñu ciy andil? Su ko defee ñu ñëwaat ci programme bi door a dugal ci gàmmu Tayba ak Cheikh, surtout ment sax boo ñu waxalee kan mooy Mawlana Cheikh Islam dina am solo lool pour ñu yóbbaale ko te xaajal waajal Cheikh Ibrahima bi tey incha Allah.
Macha Allah, sëñ Malick, Maulana Cheikh Ibrahim wax mooy kan? Dëgg-dëgg man dana ma jafe.
Ndeysaan.
Li tax dana ma jafe mooy man dama xamut fu may tàmbalee ci moom ak fu may daaneelee.
Ndeysaan.
Ndax Maulana Cheikh Ibrahim jëmm la joo xam ne wax ci moom yombul. Li tax yombul, damay wax rek la Oustaz Ahmad Ba waxoon. Nee na bàyyi xarfu la.
Ndeysaan.
Xarfu mooy loo xam ne maanaa mi du feeñ feek àndut ak leneen.
Wallaay ndeysaan.
Te gisuñ ne bàyyi am na leneen luñ ko mën a booleet mu ànd ak moom ba tax ñu xam ne lii la. Kon Maulana Cheikh Ibrahim daal dëgg-dëgg sëñ Malick, wax ci moom yomb na yombut. Waaye daal mën nañoo wax ne wëliyu Yàlla la.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñaareel bi boroom xam-xam la. Ñetteel bi mooy nit ku baax la. Ñeenteel bi mooy ne ndimbal la loo xam ne Yàlla wàccee na ko fii ci àdduna ngir mu dimbale jaami Yàlla yi. Man damay wax ne alquran bi mu waxee ne isaa jaa nasrullahi wal fatxu, dama ne Baay mooy ki nga xam ne kon mooy nasrullahi bi nga xam ne Yàlla indi na ko ngir mu dimbale jaami Yàlla yi. Man loolu sama jàngatu bopp la. Sama jàngatu bopp la ci ne Baay mooy nasrullahi, mooy ndimbalal Yàlla li. Waaye daal Baay mooy ki nga xam ne sëñ Malick wëllu Yàlla la wu kenn nattable wut ne wëllu Yàlla la. Waaye nit ku baax la itam gu kenn umpule wut ne nit ku baax la. Nit la koo xam ne gëm naa ne ku ànd ak moom da nga mucc ci lépp luy xeetu mbon. Ku ànd ak moom it da nga bokk ci ñiy texe àdduna ak àllaaxira. Ndax damay wax ne ànd ak moom du ndam, waaye ñaan gu nangu la. Ndax rabbal ibaadi bi nga xam ne xasida la gum bind, wax na ca biir ne yow Yàlla Xirliya saxban fudala wa xirli min kulli cheyin xayrahu wa kun lii. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga tànnal ma àndandoo yi gën ci àndandoo yi, muy taalibe yi gën. Maa ngi lay ñaan nga tànnal ma leen.
Macha Allah.
Soo ma leen tànnalee itam, maa ngi lay ñaan lépp loo xamal nga tànnal ma la ca gën. Waaye gannaaw boo ma tànnalee taalibe yi gën ak lépp loo xamal la ca gën, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga nekkal ma.
Macha
Kon képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bokk ci ak toppeefam, dëgg dëgg damay wax ne du sa ndam, waaye Yàllaa na mu ci yow texe. Kon kooku dëgg-dëgg wëli Yàlla la, nit ku baax la koo xam ne ndimbal la ci jaami Yàlla yi, loo xam ne Yàlla moo ko wàccee fii ci àdduna ngir jaam yi sukkandiku ci, jokkoo ci moom ngir man cee am texeek àdduna ak texe àllaaxira, sëñ Malick.
Dëgg la, macha Allah, tontu bi am na solo. Léegi nag al oustaz, ñu ngi ci weeru rajab. Ñu gis ne Mawlana Cheikh al Islam bu nu jumlee 15 fan ci la gane woon àddina.
radiyallahu anhu Tigi.
Tey boo ñu jot ñëwalaat ci rajab, am solo gi nga xam ne am na solo, am na ko solo ci diine l'islam, ndax boo moytuwul sax ci la ñuy indi julli. Boo ñu ci doon indi ñu jàngat ak ngëneel yi nga xam ne am na ci rajab gi bala ñu ñëwaat ci li ci topp, yan kàddu lay doon?
Macha Allah, dañ lay dëggalal li nga wax léegi ne rajab kii ñu ne ci la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu gane si àdduna. Loolu lu am la, lu wér la, ca 15 fan ya. Moo tax ci màggal ak juddoom ci lañ génn samedi bi ñu weesu. Ñuy ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa, yenn Yàlla nangu ko.
Amiin yaa.
Waaye bépp yëngatu boo xam ne yëngatu nañ ko fa te muy li neex Yàlla, yenn Yàlla nangu loolu te fulal ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Kon ñu dëggalal la ne ci weer wii di weeru rajab, ci 15 fan yi ci la gane si àdduna moom Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Weer wi nag nekk weer wu màgg, nekk weer wu foor. Li tax mooy dafa bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo wax ne weer yii de, gannaaw bi ma dogalee at yi, at mi nekk 12 weer, weer yii moom mooy weer yi gën a màgg ci weer yi, mooy weer yi gën a màgg ci weer yi. Yàlla daf caa tofal nag ne fexe leen ba bu leen tooñ seen bopp ci weer yi. Mu ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurumun fala tazlimu fihinna anfusakum. Kon ngëneel yi nga xam ne mi ngi ci weer wi mooy ne benn la ci ñeenti weer yi nga xam ne Yàlla nee na ñoo gën a màgg ci weer yi nga xam ne ñoo nekk ci at mi, muy zulqaada, zulhijja ak muharram ak rajab bii ñu nekk, diggi tabaski, tabaski ak tamxarit, mooy ñetti weer yi. Yii dañoo toppante, rajab di ndeyu koor ñëw moom kenn beru. Kon bokk na ci ngëneel yim am mooy ne ci ñeenti weer yi Yàlla gën a fonk, gën a màggal, moom ci la bokk. Ñaareel bi ci ngëneel yi nga xam ne weer wii am na ko, sëñ Malick, mooy ne ci weer wii la al Isra wal mi'raj xewee woon, mooy bi Yàlla rañaanee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko Makkatal Mukarrama ca guddi ga, yóbbu ko Masjidul Aqsa ca Quds, waaye yéegi ko asamaani juróom-ñaar, xuus ak moom pays Yàlla yi ba egg ci xadaratul qudsi. Bi muy dellu si ci la ko Yàlla joxe julli gi nga xam ne tey yonent bi nee na képp koo xam ne góorgóorlu nga ba baaxle ko, sa mboolee mi jëf dafay baax ëllëg yowmal xiyaam. Waaye képp koo xam ne sàggan nga ba sa julli yooyu bon, lépp sa jëf yi yëpp dafay bon ëllëg yowmal xiyaam. Te nag ñu xam ne Yàlla li muy njëkk a isaabee jullit bi yowmal xiyaam mooy ci jullim. Kon lii ngëneel la loo xam ne ci weer wi lañu ko Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala joxe defalee. Waaye itam bokk na ci ngëneel yi, wax naa ko ajjuma bi ñu weesu ci jumaa ja, mooy ne wëllu Yàlla wi nga xam ne itam képp ku nekk ci réew mi ak ci biti réew sax xam nañ ne wëllu Yàlla la, góor la ci góor Yàlla yi, nit ku baax la, nit ku yiw la, muy Cheikh Mouhamad al Fadal al Makki. Ci weer wii la ko Yàlla joxe àdduna. Moom it mu nekk ngëneel loo xam ne ñëwam ci àdduna dëgg-dëgg njëriñ la loo xam ne amut fuñ ko mën a dàkk ne fa la yem.
Wala Yàlla boole leen.
Tigi, macha Allah.
Moo tax Yàlla dëgg la sëñ Malick, loolu itam ab sew-sew la moo xam ne dëgg-dëgg am na solo ci nga juñ nga laal ko.
Macha Allah. Aha.
Gis nga ngëneel loolu Yàlla def ci weer wi tax na mu indi ci ñaari wëlu Yàlla yooyu nga xam ne macha allah li ñu liggéeyal àdduna, liggéeyal ko lislaam bi, liggéeyal ko tarixa yi nga xam ne ci lañ sukkandiku.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg-dëgg liggéey bu rëy la, liggéey bu yaatu la, waaye liggéey bu foor la. Gis nga Yàlla ëlbatiku boolewaat leen boole goo xam ne yaakaar naa seen histoire nit ñi dégg nañ ko, wala li ëpp ci nit ñi dégg nañ ko, te seen image ñoom ñaar ba tey mu ngi ci photo yi ñu koy gis, buy wane ne ñoom ñaar ñi Yàlla boole woon na leen.
Ndeysaan. Dëgg wallaay wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Boole googu nag dafa nekk loo xam ne njëriñ la ci lislaam bi rek, waaye njëriñ la itam ci jaami Yàlla yi, rawatina suñu réew mi.
Wallaay.
Kon sëñ Malick, pour bañ a guddal, weer wi ñu nekk weer la woo xam ne wu màgg la, weer wu foor la, weer wu bari ngëneel la, te yii yëpp ma la tuddal xew na ci ak yeneen yoo xam ne xëy na émission bi moo dul matale pour ñu mën caa xuus. Kon lii daal mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko wax ci weer wi. Ñu fàttali ne weer la woo xam ne itam sopp nañ ñu góorgóorlu ci yokku ci jaami Yàlla yi, yokku ci jëf yu baax yi, te xam ne daf ñuy jëriñ waaye duñu lor.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Lii moom dañ ko ci lancé waale appel mboolem jullit yi, ñu gën cee bàyyi xel, góorgóorlu ci, ndax bi Yàlla ne bu leen tooñ seen bopp ci weer yooyu, dafay firndeel ne lépp luñ ci def ci ab safaan rek Yàlla daf koy ful mu uuteeg yeneen weer yi nga xam ne bokkut ak yii.
Macha Allah.
Loolu ñu bàyyi ci xel incha allah.
Macha Allah, tontu bi am na solo. Kon xam naa ñu ngi ci sunu minute yu mujj, waaye dañuy dellusiwaat ci gàmm gi. Mbokk yi, ñu ngi leen di yëgal gàmm gi Thiamène Samba Ramata, foofu la bés bi di, foofu la gàmm gi di amee. Léegi nag dañoo bëgg a retourner tuuti ñëw ca ginnaaw, mooy wax nga ne bés bi mu ngi tàmbalee ca maam ya di wàcc ci bàyyi ba tey yéen ngeen jël relève bi, Yàlla na seeni doom ñëw continuer boobu liggéey.
Amin ya rabbi, amin ya rabbal alamin.
Waaye dañuy laaj ba xam jamonoy maam yi ba mu doon am, Mawlana Cheikh Islam moom moo doon ñëw taxawal ko boppam, wala nan la doon demee ca jamono jooju, ak ndax takk nga ñaata édition la?
Waaw sëñ Malick, loolu nag takkuñ ko ci maam ñi, takkuñ ko itam ci baay yi, ndax xëy na maam ya moom fekkewuñ ko, waaye dañ ñoo nettalil. Ci baay yi nag am na luñ ci fekkee, waaye booba dañoo nekk xale ba mënuñoo takk lépp. Waaye daal ñu wax la rek ne jamono yooyu mu daan am ca maam ya, wax nañ ñu ne Baay Ñas radiyallahu anhu daawut ca teew, ndax xëy na jotam mayutoon ko, ndax booba liggéey bi muy liggéeyal lislaam ci wàllu njàngaleem, ci wàllu jaamu yàllaam ak tukkeem yu bari yim tukki ci àdduna, mayutoon ko mu man di ñëw di fekkee yu mel noonu.
Dëgg la.
Te loolu taalibe yépp koy soxla, moo tax du ko man.
Wallaay.
Waaye daan na fa yebal doomam muy Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass, ñu gën koo xam ci Papa Cheikh, ak Cheikh Ousmane Fati Niass di doom ci Alxaaji Babacar Niass, Alxaaji Babacar ci doom di doom ci Alxaaji Abdullahi.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Papa Cheikh.
Ñoom ñaar ñii daan na ñëw ci dëkk ba moom, teew fa dundalal waa dëkk ba guddi gàmmu gi, macha allah, ci nettali xissa yonent bi ak waxtaan ak ñoom ci saxaaba yi, laaye leen biir.
Macha Allah.
Daan nañ ko def ba bët set, ñu ñaanal jaami Yàlla yi Yàlla ba noppi soog a yeewee ku dem. Te it daan nañ fa ñëw sax lu dul loolu, daan nañ toog rek ñëw ziyaare si mbokki taalibe ya, yendu fa, waxtaan ak ñoom, ñaanal leen Yàlla, wala sax fanaan fa, soog a xëy dellu.
Macha
Loolu moom nettalil nañ ñu ne Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass ak Cheikh Ousmane Fati Niass daan nañ ko def, te ñun am na luñ ci fekkee.
Allah.
Loolu sax tax na dem nañ ba ñoom ñaar ñii dañ leen daan defal tool ca dëkk ba. Tool bi def nañ ko ay at at yu mujj yi nga xam ne xëy na jot amatul, ñu ci bëri duñ nawet si, moo tax tool yooyu sax xaw a fay.
Ndeysaan.
Du ak yaafus, mais xëy na ña ko daan toppatoo ñoo fi nekkatut. Loolu moo tax loolu arrêté.
Dëgg la.
Waaye daan nañ leen defal tool ñoom ñaar ñooñ ngir niñ daan ñëwee ci dëkk bi te bëggoon dëkk bi lool. Ba tax na Cheikh Omar mii nga xam ne tey mooy taxawee gàmmu gi di ko firi dëgg-dëgg, moom li tax mu di ko taxawee sax moom topp tànki baayam yooyu moo tax loolu am.
Macha Allah.
Ndax moom moo ñëw seet si dëkk bi, nuyu leen, ziyaar leen, xamal ñu ne ñëwuma ngir dara, dama ñëw pour ziyaara wante ak yéen, ñëw pour feddali kóllëre ya nga xam ne moom la bàyyi doon dox.
Macha Allah. Ndeysaan.
Sama baay daf fi daan ñëw, nekkatut fi, te olo arab yi dañuy wax ne al waladu sirru abihi.
Wallaay ndeysaan.
Looloo tax nag lépp lu sama baay nekkoon wala fépp fu sama baay daan dem te Ma xam ko, danaa góorgóorlu dem fa, jokkuwante ak ñoom, ànd ak ñoom, dimbalante ak ñoom.
Mhm.
Lii bokk na ci li tax tey Cheikh Omar moomu di animé gàmmu Thiamène Samba Ramata. Waaye daal ñu wax la ne jamono bi mu daan am ca maam ya ak ca baay ya, Maulana Cheikh Ibrahim daawul teew ndax jotam mayutoon ko ko, waaye doomam Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass daan na teew ak Cheikh Ousmane Fati di doomu baay ci Cheikh Ibrahim Niass, moom it daan na ko teewee. Macha Allah.
Maanaam daawul teew ci jëmmam, waaye daan na yónni ñaari leeram rek.
Dëgg la.
Ah waaw, noonu la, tontu bi am na solo. Léegi nag bu ñu doon ñëwaat ci dëkk yi nga xamante ne bii tamit ñu ngi leen di woo ci bés bi, pour nga tudd leen, ñoom it ñu xam ne seen wàll ci bés bi. Waaye foofu damay faral di wax ne dëkk boo xam ne tudduñ la rek, jàppal ne yow lañ jiital, ndax léegoo léeg woote mooy mel noonu.
Dëgg la.
Tey bu ñu doon laaj ci dëkk yi nga xamante ne bi ñoom la ñu woo ci bés bi, yan dëkk ngay lim incha Allah?
Macha Allah, jërëjëf sëñ Malick. Ñu ngi woo mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wër Thiamène Samba Ramata, wala ñu ngi oo mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci commune u Ndiédieng, commune u Kër Socé, commune u Ndramé Escale, commune u Kër Manongo. Su ma waxee loolu nag bàyyiwuma benn dëkk, ndax kat dëkk yi aju ci commune yooyu yëpp, su ma tuddee commune yooyu rek tudd naa leen. Waaye nag dana am dëkk yoo xam ne faaw ma tudd leen, ndax kat arab day wax ne al aqrabu awla, ñi gën a jege wala ki gën a jege gën a yey. Loolu moo tax ñooñu moom faaw ñu tudd leen. Waaye li sëñ Malick wax rek ñu ko jàppee ne noonu la. Lim moo yombut, ku lim doo juum mais da nga dul matal. Damay dégg olof naan na ku lim juum, man damay wax ne ku lim doo juum mais da nga dul matal. Su boobaa nag képp koo xam ne déggoo ñu tudd la rek, xamal ne lim moo yombul. Waaye buñ la tudd ci làmmiñ it, tudd nañ la ci sunu xel, tudd nañ la ci sunu xol, te yow yaa jiitu ci tudd gi. Dëkk yooyu nag ñu ngi ciy jiital Kër Madické gi nga xam ne moom la ñu dëkkandooral, nga xam ne suñu diggante ak moom matul 1 kilomètre. Nga xam ne dañuy dem lante di dikk lante ci yu bari. Lu xew Thiamène guddi bu xëyee yendu Kër Madické, lu xew Kër Madické ci suba gi balaa jant so mu yendu si mu fanaan si Thiamène balaa bët a set. Kon ñooñu ñu ngi leen di oo ci sunu bés bi. Waa Kër Madické rawatina waa Ñeseen, ñu ngi leen di woo macha Allah ci njiital seen imaam Jim Ñes. Waaye di woo itam waa Ndramé ga ci njiital seen imaam sëñ Daara Amad Dramé wala imaam Amad Dramé. Ñoom ñu ngi leen ci oo. Di oo itam waa Mbitiyeen Kër Biraan, ñoom it nga xam ne sunuy dëkkandoor lañ, sunuy mbokk lañ. Ñu ngi leen di oo, bàyyiwuñu kenn ci ñoom. Di oo waa Loyeen Male, waa Thiamène Makka, waa Kër Bano, Kër Modou Buya, waaye waa Loyeen, waa Paymar, waa Ndiasse Babou, waa Afe Kër Omar, waa Jilaxaar, waa Jigaan, waa Caaxo, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di oo ci suñu biir bi. Waa Kër Serigne Dar, bàyyiwuñu kenn. Ñii ma tudd ak Mbiteen ab doog Kër Gay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di oo ci suñu bés bi. Ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi ci commune u Ndiédieng, commune u Kër Socé, commune u Ndramé Escale ak commune u Kër Mandongo. Waa Thiamène Makka fàttewuma leen, ñoom it ñu ngi leen di oo ci sunu bés bi. Di ñaanal Yàlla nag ñëpp ñi nga xam ne fas nañ yéene ñëw ci bés bi, yal na Yàlla may leen ñu ñëw ci jàmm te dellu ci jàmm ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal. Mais oustaz, bés yu tedd yu mel nii ku fa war a wuyu ji, yan yóbbal nga war a yóbbu?
Macha Allah.
Ndax dañuy gis événement yu bari, Cheikh Niass dafay war a dem ci gàmm ga di xool ku mu fa war a dajeel. Te jubluwaaye gàmm gu duwul loolu, dem root moo nekkoon, root tiyaaba moo nekkoon, ñu indil leen gàmm gi. Tey bés yu mel nii ku fa uuti, yan nga war a bàyyi xel ak yan yóbbal nga war a yóbbu?
Macha Allah, sëñ Malick, bés yu mel nii képp koo xam ne jóg nga ngir dem ci, li nga war a jiital mooy nga yéene dem uti fa mbaax. Nga yéene dem uti fa mbaax, ndax bés yooyu bés la yoo xam ne Yàlla wax na ci alxuraan, am na ci bés yi bés yoo xam ne ay bési Yàlla la. Bési Yàlla yooyu mooy bés yi nga xam ne dara du fa am lu dul tudd Yàlla, jàng alxuraan, nettali mag ñu baax ñi, Bala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi àndoon ak moom. Bés yooyu nag dafa bokk ci bés yi nga xam ne Yàlla nee na ay bésam la. Ba tax na bés yooyu lépp lu ci jaam bi góorgóorlu ba def ko ci lu baax, Yàlla dana ko ko fay te dana ko ko fulal. Waaye nag ku ci sàggan ba def ci safaan, dëgg-dëgg Yàlla dana la ko fay de ca safaan booba, waaye dana la fulal safaan ba. Te it bés yooyu, sëñ Malick, dafa bokk ci bés yi nga xam ne dafay dundal jaam bi ci xolam. Te gis nga xol bu dundul rek dee. Te xol bu dee dootul yëg Yàlla, dootul bëgg Yàlla. Te su bëggul Yàlla dootul jaamu Yàlla, dootul nekk ci lenn lu baax. Moo tax Yàlla wax ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum. Yéen ñi gëm Yàlla na ngeen uyu ji suñ leen ooyee ci loo xam ne daf leen di dundal. Lii nag dafa bokk ci liy dundal nit ki, waaye dundal gi mu ngi ci jublu ab xolam. Su nit ki su xolam dundee dëgg-dëgg dana bëgg Yàlla, te su bëggee Yàlla jaamu Yàlla, te su jaamoo Yàlla lépp luy xeetu mbaax dana ca góorgóorlu, waaye lépp luy safaanam mbaax dana ko daw. Kon kii uyu ji la ca jiitu mooy na yéene def, na yéene uti lu baax. Su boobaa su demee Yàlla dana ko dimbale mu am lu baax. Su demee nag, su demee mu xam ne fii mu ñëw de ak mbaax kese lañ fi oote, mu fay def lu baax, di fa wax lu baax, fexe itam melokaanoo fa melokaan wu baax, te xam ne lii mooy la ko fay jëriñ. Lu dul loolu nag su ko defee du ko jëriñ dara, waaye daf koy indil ay lor, ndax lum ca def ci safaan rek Yàlla daf ko koy fulal, ndax bés ba moo soxlawut loola. Kon lii moom la ñuy digal képp koo xam ne jóg na war a uy ji ci bés yu mel nii incha allah.
Wallaay ndeysaan. Mbokk yi, ba tey nag ci seen édition spéciale bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel gàmmu Thiamène Samba Ramata, di la wax ñu ngi dalal Oustaz Mohamed Thiam. Kon ñu ngi leen di wax it ngeen gën a abonné, ndax abonné yi mooy tax lépp loo xam ne jaar na fi rek ngeen mën ko am. Léegi Oustaz, bu ñu dellusiwaatee ci programme bi, nga fàttaliwaat ñu programme bi ak bis bi ak yan waajaay moo cay xew pour balaa ñoo yëkkati jotaay bi incha allah.
Waaw, macha allah, jërëjëf sëñ Malick. Bés bi incha allah ajjuma lay doon, muy ajjuma bi ñu dëgmal, nekk le 2 février incha allah. Programme bi niñ ko waxee woon mooy bu ñu xëyee ca bés ba 8 heures ba 11 heures incha allah dañuy amal jàngum alquran, def ko ak ñaan jëme ko ci sunuy mbokk jullit, jëme ko ci sunuy maam yeeg sunuy wayjur yi nga xam ne dañoo jiitu, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana. Waaye ñaanalaale Yàlla itam réew mi, surtout sax événement bii ñu jëm muy élection, ñu ñaanaale Yàlla, Yàlla may ñu ñu egg si ci jàmm, def ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ku Yàlla teg ci réew mi mu nekk ku gën ci réew mi. Lii bokk na ci yéene jàng alquran ji ak ñaan Yàlla bés ba Yàlla may ñu ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Bu loolu jàllee, bu ñu demee ba 17 heures ci ngoon, buñ jullee tàkkusaan jëm 19 heures, daañu amal cérémonie officielle boo xam ne wax dëgg Yàlla Cheikh Aboubacar Cheikh Ahmad Tidiane Niass dana ko teewee, ak Cheikh Omar Ousmane Fati Niass danañ ko teewee, di ay kilifa di bàyyi ko Medina Baye. Incha allah ay autorité itam dinañ ko teewee, ku mel ni monsieur le maire ak préfet wala adjoint préfet. Ñoo ñëpp itam sàkku nañ seen teewaay te rafet nañ jortu ci ne danañ ko teewee incha allah. Buñ demee ba 20 heures fekk ñu julli timis, incha allah danañu amal conférence. Ki koy taxawal wala ki koy animé di Oustaz Ibrahim bi tey, ñu gën koo xam ci sagar bi tey. Bu ñu demee ba 23 heures danañu amal géewub sikar, ka koy sikar di Barham Niass ak groupe ba muy àndal. Buñ demee ba 0 heure nag ci la ñuy lal guddi gàmmu gi, ki koy animé di Cheikh Omar Ousmane Fati Niass. Kon lii mooy doon programme bi nga xam ne mooy am ca bés ba incha allah, di ajjuma le 2 février incha allah. Ñuy ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah Oustaz, yegg nañu sënkëm fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Waaye bu ñu la doon wax yan kàddu nga ci bëggoon a dolli te jotuñu koo laaj, nan lay demee? Ndax maa ngi wax ci histoire Thiamène Samba Ramata lu leen boole ak moom, mais dama doon xam ndax yaa ngi ko takk wala déet.
Moo tax incha Allah loo ci mën a dolli rek, incha Allah ñu tàggoo, waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Malick. Xam naa li ma ciy dolli rek de mooy nañu xam ne Thiamène Samba Ramata li ko boole ak Maulana Cheikh Ibrahim mooy ñoo xam ne dañoo bëgg a baax te gis ne Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ku Yàlla baaxal la. Lii bokk na ci, wala lii mooy principal mbir mi nga xam ne moo boole Thiamène Samba Ramata ak Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Leneen li ma ciy dolli mooy kuy waajal bés xam na ne am na yu ca war. Lii nag dama koy jëme ci ñi nga xam ne ñooy ndawi dëkk ba pour ñu gën cee bàyyi xel. Mooy am na yuy xew lu jiitu bés bi. Lu ci mel ni set setal dëkk baak ba matériel yi ak bagage yi ca war a teew yëpp ak matériel yi ñuy soxlaak yu aju ci loolu.
Waaw, surtout, waaw.
Dëgg-dëgg loolu du loo xam ne kenn nit moo koy def wala ñaari nit, mbooloo a koy def. Kon mboole membre yi nga xam ne ñoo dëkk Thiamène Samba Ramata, rawatina membre yi nekk ci daayira Ansaaru Diin, ñu ngi sàkku ci ñoom nuñ mën a teel a ñëwee, ñu teel koo ñëwee ngir lépp mën a mucc ayib ci heure ba mu war a mucc ayib. Loolu daal xam naa ne bëggoon naa ko cee dolli, sëñ Malick, incha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo. Kon lan ngay tàggoo mbokki téléspectateurs yi?
Waaw kay sëñ Malick, sant Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Te it di la gërëm.
Alhamdulilah.
Di ñaan Yàlla sa chaîne bi.
Amiin yaa rabbi.
Yal na ko Yàlla def télévision bu ñëpp xam ci àdduna, du ma wax ci réew mi.
Amiin yaa rabbi alamin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Yal na ko Yàlla def télévision bu àdduna yëpp xam.
Amiin yaa rabbi.
Waaye itam yal na ko Yàlla may rajo boo xam ne rajo bu ñëpp xam lay doon.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Yàlla na jékki itam ba jur ay télé wala mu jur ay rajo. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi.
Ndax wax dëgg Yàlla, liggéey bu rafet bi ma gis ngay liggéey ci réew mi, dëgg-dëgg yeyoo nga am yu mel noonu.
Ndeysaan.
Te rafet nañ njort ci ne Yàlla dana ko jàppandal.
Incha Allah.
Yal na ko Yàlla jàppandal ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Su ko defee it may wax ne ñun waa Sénégal nañ xam ne Sénégal benn bopp la.
Wallaay ndeysaan.
Kenn mënu koo xar ñaar. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Kon nañu moytu di yee fitna. Waaye nañu moytu itam di def loo xam ne du jëmale réew mi kanam, mais dafay jëmale réew mi gannaaw. Lii nag su ma koy wax, dama koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay politiciens tey. Kenn ku ne na jiital intérêt général te bañ a jiital intérêt personnel. Ndax suñ ko defee rek dootoo xool liy jëriñ réew mi, waaye li lay jëriñ yow ngay xool. Te amaana li lay jëriñ yow jëriñut waa réew mi.
Wallaay wallaay.
Loolu kon maa ngi koy lancé appel suñuy politiciens, nañ ci bàyyi xel.
Am na kenn ci candidat yi de jox na leen leçon. Damay bañ a comme ñu ngi ci beneen domaine.
Dëgg la.
Dama cee bañ a dugg, waaye am na kenn ci candidat yi moom jox na ñëpp leçon moom.
Dëgg la. Macha Allah, te loolu mooy li war képp koo xam ne nag yaa ngi ci géew politique bi.
Wallaay wallaay.
Ñu xam ne politique moom, man damay wax ne ñaar rek la. Mooy kuy wut te xamagut ak ki xam ba noppi.
Ba noppi, wallaay.
Kii wut te xamagut na góorgóorlu ba na muy wutee rafet, ngir bu ci jotee nit ñi man koo naw ca lam yor.
Wallaay wallaay.
Waaye itam bu ci jotee mu bañ a fàtte ña nga xam ne ñoo góorgóorlu woon bam jot ci lim yore.
Macha Allah.
Ki nga xam ne nag moom la Yàlla jox mu yore yëf yi, su demee ba yëg ne man kat ñi ma joxoon dëgg-dëgg am nañ ci man déception, wala sax doyal nañ ci man, pas déception, su boobaa la war mooy mu góorgóorlu ba yëf yi buy dem ci keneen mu dem fa dem bu rafet, Kenn bañ a loru, waaye itam kenn bañ a ñàkk bakkanam, réew mi mën a nekk ci jàmm.
Dem bu rafet.
Lii daal xam naa bëggoon naa ko tëjee, di ñaan Yàlla émission bi yal na bu mu nekk suñ mujj émission ci daraje Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Danañ la dalal sax incha Allah.
Wa axiru daawaana an alhamdulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi, kon yéen a ko gisandoo. Kon nag nañu waajal bés ba le 2 bii di ñëw la, incha Allah, fële ca Thiamène Samba Ramata. Incha Allah am nañu yéene lépp lu fay jaar itam da ngeen ko mën a am ci seen chaîne Cabinet Tawfekh TV, incha Allah rabbi. Ay kon Ibrahima Sall moo féete woon ci caméra bi, waaye en même temps Nekkoon ci montage bi, yàlla na Yàlla defal ko tawfeex.
Amiin yaa rabbal
Waaye sant oustaz itam ci ñëw bi nga xam ne ñëw nga ko pour ñu waxtaanee ko bés bi.
Alhamdulillah.
Incha Allah kon des leen di topp sunu chaîne bi incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Macha Allah.
والمتيم مدى الدهر فيه قاطري يتجمجم.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.